Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci tey xew-xew bi xew ci réew mi rek ak situation bi réew mi toll. Waaye nag tey damay jàngat benn jataay boo xamante ni amoon na ca TFM mu ñuy wax Jàkkaarloo. Ci ñaari nit rek la jëm, muy Buuba Nduur ak Moustapha Diakhaté ma fa nekkoon. Loolu nag li tax ma ñëw ci ñoom ñaar, dama déglu démb ci xam ne topp ma lépp jataay ba, waaye la ma ca dégg laa bëgg a dikk rek def ci benn taxaw seetlu boo xamante ni ku mel ni Moustapha Diakhaté mii nag, da ngay yëg ne wax dëgg Yàlla du nit dëgg ak jëqarti dëgg ak sawe askan wi fi mu toll moo ko ñor, waaye benn en la boo xamante ni daf ko am ak benn nit. Kooku nag jàpp naa ne ba mu jógee ba léegi ne dafa dugg ci politique, mbuba sol mbubam politique muy Ousmane Sonko, ba léegi mi ngi koy fakkastal ak di téq ay tànkam ak di ko galgal. Loola nag agsi na ci fi nga xam ne jàpp naa ne bu fekkee ni bëggut woon a yem foofay dong, agsi na foo xamante ni li ko dese nag mooy turu Ousmane Sonko moom kenn dootu ko déggati. Loolu nag dëgg la, xañ na ay pexeem ak xalaatam Yàllaa ngi ko ciy far, ndax Ousmane Sonko bi mu jógee tàmbali di wax ci politique, di wax ci système bi, la Moustapha Diakhaté mooy sël ki njëkk a wax ne nan ko dàq Ahmadou Ba, nan ko dàq fële ci palaasam. Ñu daal di dàq Ahmadou Ba ci palaas, ñu dàq Ousmane Sonko ci palaasam. Yàlla di farak Ousmane Sonko ba def ko député, Yàlla di farak moom di ko dugal ci xol yi ba mu dem élection 2019, Yàlla dogal mu nekk troisième position. Yàlla dogal ñi àndoon ñëpp di xëccoo mujj tafu ci wetu président Macky Sall, moom mu tafu ci askan wi ne askan wi yéen laa, yéen a tax may politique, kon duma mën a dem fenn ci loo xamante ni àndu leen ak loola. Yàlla dogal Ousmane Sonko démb ci jataay bi, Ousmane Sonko 2021 mu tàmbali am jafe-jafe yoo xamante ni ni mu ko waxee moom ne doonoo xëy rek dégg benn journal Ousmane Sonko dafa wéyale. Nee na Ousmane Sonko ci page Facebook am mu bind ci ne man xawma salon boobu, xawma ndaw soosu. Nee na mu ne Ousmane Sonko nees tuuti am ñu ko wax ne ko bul wax loolu, mu génnewaat loola def ko. Kon bu fekkoon ne wër dëgg rek ak coow li jeex foofu rek lañ ko doon jeexale, mooy Ousmane Sonko waxul dëgg. Benn bi ci des, nee na fi Ousmane Sonko wax ne dafa doon faju jee, Adji Sarr doon kuy faj, salon boobu fajul, te kër cité kër góor gi am na fa ñett yoo xamante ni ña nga fa yoo xam ne mën na noo faj. La mu waxit ne amut xaalis, loola député bi dafa am lu leen di fayal. Te moom sax Moustapha Diakhaté mi li lay wan ne la warul dëgg, sukkandikoo ni ci koo xamante ni ab noonam la di dëggal ngir dëggal wax gi, ndax nee na jëkkëri Ndeye Khady nee na Ousmane Sonko may na Adji Sarr 50 000. Jàpp naa ne lu jëm ci Adji Sarr, lu jëm ci jëkkëri Ndeye Khady ak Ndeye Khady ak Ousmane Sonko seeni wax moom, bu demee ba ciy dërlu di ci dërloo dara, dërloo wu ci ngir wur dëgg, ndax ñooñu am na leneen lu nu wax yu bare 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 yoo xam ne mosu caa dërloo benn. Mu ne yii Ousmane Sonko Adji Sarr wax nag moom du ko gëm en tant que jullit. Jullit nag du benn mbubb boo xamante ni da ngay ñëw sol ko, bu timisee nga summiwaat ko wala dara. Jàpp naa ne moom wax dëgg Yàlla en tant que jullit moo taxaw fii ne yonante bi gënu ko ndey gënu ko bàyyi, wax ko ci anam boo xamante ni jàpp naa ne bu fekkee ne njullitam wër na te xam nag njullitam, yonante bi moo ko gën ndey, gën ko bàyyi, gën ko lépp, gën ma ko man mi gën ko keneen.
Bu mënee taxaw au public mu ne yonent bi gënuma ndey, gënuma bàyyi, xanaa yow la gën, wax ko ci manière boo xamante ni manière ab koo jàpp ne yaa ko gën sax waroo ko koo waxee, ak yonent bi lim peese ci daraja ak li mu peese ci li mu sawee ci àdduna bi, nga taxaw di ko wax ci façon boobu, Sénégal di la mën a dikkaat ay micro ngay wax, kooku jàpp naa ne du lu sérieux. Débat démb bi duma laaj lu ko fa indi. Moustapha Diakhaté ku nekk xam na position ci kii. Barke démb 7 TV wax na fa Sénégal 7 jigéen ji, te léegi dafa tàmbali sax di daanaka xaw a perturber journaliste yi, di leen menacer ci kii. Ndaw si dane ko: yow li ngay wax dafa mel ni en la, da nga bañ Ousmane Sonko. Mu ne bu fekkee loolu nga bëgg a dégg, dama ko bañ, waaw, dama ko bañ, dama ko bañ. Yow da nga war a laaj li nga war a laaj rek, nangam nangam. Nga xam ne léegi jóge na ci rôlu boobu, léegi rôlu mën a menacer yépp journaliste buy défendre cause yi nga xam ne mooy cause Ousmane Sonko. Am na kii démb jàpp naa ne attaqué na Badara kii, ne ko sa baay laa, nangam nangam, dal ci kaw Bouba Ndour. Buuba ne ko danga may déglu ndax parce que dafa am lu ma war a wax loo xamante ni dama ko war a wax. Bu ma amut xam-xam, mu ne ko déet, mat naa la député, mat naa la jàngalekat. Déggal li mu wax jooju, mat naa la député, mat naa la jàngalekat. Moustapha Diakhaté, at yi yëpp lan la servi Sénégal? Maanaam depuis 2021 bi ñu ko dàqee ba léegi, lan la servi Sénégal lu du toog ci plateau yi di xamb taal? Jàpp naa ne taal bii nag fi mu toll, jàpp naa ne fi mu toll, jàpp naa ne kenn xambatu ko ngir bëgg a togg dara, waaye ngir bëgg a xamal yàq togg gi moo ci des. Ndax fi ñu toll, jàpp naa ne du cadre politique rek ci lan nekk fi ñu toll, waaye cadre bi ñu nekk mooy sawe réew mi. Jàpp naa woo Moustapha Diakhaté ci plateau yi muy gën di xooñal cin li ak di gën a kii, loolu jàpp naa ne du solution. Waxtu wi boroomi xam-xam ak ku ragal Yàlla, ku taqwa, koo xamante ni dara ci lu ñaaw taqut ci yaramam, du ko taqal kenn tamit. Ñooñu lan soxlawoo, ay boroomi xel, ay borom yoo xamante ni am na wax yoo xamante ni sax duñ buñ fa jegee, duñ ko jege ba di ko laal, duñ ko jege, ndax wax juy indi fitna ak di ko kii, loolu jàpp naa ne soxlawuñ ko fi ñu toll. Mu wax ne Adji Sarr la mu wax, man en tant que jullit dama koy mimal. Benn bi ci des, pourtant Adji Sarr dane woon ci départ bi kii bi, dane Ousmane Sonko daf ma violé, beneen bi ci des daf ma def menace de mort. Pourtant loolu bëccëgu ndara kàmm lan xëy ñu setal ko ci Ousmane Sonko ba mu mel ni soow munu sippee ci cim soow, weñ wunu sippee cim soow, mu weex tàll. Pourtant loolu de waxu ci dara, te Adji Sarr dane woon menace de mort, ñaari pistolet la teg ba noppi. Beneen bi ci des dafa wax ne daf ma violé. Loolu lépp tribunal seppi ko ci wala sis si seppi ci Ousmane Sonko. Te pourtant loolu lu mën a xew rek loolu moo ko xewal. Benn jigéen boo xamante ni xale bu ndaw la, mën a taxaw téye réew mi fii, am ñu ko Ousmane Sonko li mu doon wax complot la, ak ne Ousmane Sonko dafa deltuwaat ginnaaw ci loolu. Loolu dëgg la, waaye na deltuwaat ci moom bu fekkee ne réalité ak i dëgg rek lay wër. Ousmane Sonko, Mamadou Massaly moo taxaw ne Ousmane Sonko d'accordoon na, ñun ñoo ne ko def ko xeexu politique, neel Macky Sall la. Loolu xanaa Massaly moo ko wax. Pourtant Massaly moomu wax loolu tey mi ngi ñu jox poste bu rëy ci état bi, mi ngi mu jox ñu poste bu rëy ci wetu APR. Xanaa ku mën a wax lu mel nii ba réew mi am ci jafe-jafe bu toll nii, ñu mën koo jox ab responsable. Moom bi mu taxawee rek ne lii man maa tax, man maa ko wax ne ko, ñun ñoo ko wax ne ko, mu deltuwaat ginnaaw wala mu sensé version, dikk taxawaat wax ko nekk ci sa wet. Jàpp naa ni kii ku ñu waroon a jëlee ci seen wet la. Mais nit koo xamante ni moo fexe ba àdduna bi wala ba Sénégal lu bare bare mel nii, ndax moom moo sensé loo waa ji version, waaja dem sensé version, loola jur lu mel nii, kooku kenn waratu koo taf ci sa wet, kooku du nit ku kii. Pourtant loolu de Moustapha Diakhaté mii du ci wax. Moustapha Diakhaté du wax ne Adji Sarr yow de yaanu waxoon nenu kii de la menace, yow de Adji Sarr yaanu waxoon nenu kii de daf laa wiyele, te Adji Sarr yi nga waxoon yépp dara du ci dëgg. Adji Sarr sees deewoon nan went nangam deenan li ci yàqu ci alal. Ay Adji Sarr, gone gu toll ni yow, lii lépp nga waxoon na ko ba ma jàppoon ni man ab victime nga ab nangam, ndekete li nga doon wax Adji Sarr dara waxu. Adji Sarr yaa doon wax ci audio yi, bin la laajee nga ne audio yi man la, nga ne audio yooyu de man koo ko defuma dara, waxaat loola. Adji Sarr yaa doon taqal ay nit, Adji Sarr nangam, mais yooyu yëpp daf ko défendre mel ni ab jarbaatam bu mu kii, waaye jàkkaarloog benn waay boo xamante ni xam nga mbir mi bu doon ci mbirum du politique sax moom loolu mën nga koo séq ak nit ndax am fu ngeen jaar, mais mbiru politique mësul àgg ci niveau bii ñu ko àggale.
Moustapha Diakhaté fan lay toog di sang derab Moustapha Diakhaté? Moustapha Diakhaté fan lay toog di sang derab Ousmane Sonko? Waxtu wi ñu toll, ku ko woo ci télévision, dem na ba mbir mi jaral na ko waxtu wu nekk mu xëy ci télé bu ko mën a woog rajo bu ko moom, ba mujj sax wax nañ ne wut na site internet wala ab rajo wala téléem boo xamante ni la mu ci jublu daanaka du toog di défendre cause yi. Te pourtant barki démb daf noo gëmloo woon ne président Macky Sall da koo dàq ci parti bi ndax bi mu ne troisième mandat. Mais booy yëg sax di wax, da ngay yëg ne Moussa Diakhaté bu ne dañ koo dàq tamit, moom mi ngi ci, daanaka mi ngi ci wetu état bi, koo xamante ni toujours ñoom ngay défendre ci waxtu wu nekk. Pourtant moom de moo wax fii ne dinañ tëj ay nit, danañ rey ay nit, danañ bàyyi ay nit, Ousmane Sonko danañ ko tëj, parti Pastef danañ ko kii. Pourtant ni mu ko waxee woon de, bu fekkoon ne ab gisaane kat da ngay wax ne lépp li mu waxoon am na. Te pourtant bi mu koy wax, waxu ko ci xalaatu boppam, xañ na li ñuy wax ne naar bu ndaw lu mu wax am na fu mu ko jëlee. Yii yëpp nag, benn bi ci des, Bouba Ndour wax ne mbir mii li Ousmane Sonko waxoon dëgg la, ngir complot ngi ci ngir faagaagal ko ci politique. Nanu xam ne jëkk ay élection bu ma nee élection yu nu jub yoo xam matul 6 mois, ñu téye ki nga xam ne mooy opposition bi ëpp doole, boo xamante ni tey bu ne woon dañuy dem élection, bu ne Ousmane Sonko gagné na 65%, loola kenn du ko weddi, du doon sax loo xamante ni kiimaan lay doon, ndax lu nekk ci xel yi la, lu nekk ci jëf yi mu wane ko ci élection yi passé. Kooku bu nu xëyee ne ko ràpp tey tëj ko ci kasu, ne ko doo dem, Buuba nee na loolu moom vraiment lu kii la, lu kii la, rey na démocratie, rey na kii. Waxuñu loolu, ñu jóg ñu ne parti boobu ñu doon wax parti Pastef, tas nañ parti bi. Ñu demoon ba jàmm di am, ñu ne nu mu tuddati, ministère bii nga xam ne mooy ministère porte parole bi, ne la ñu laaj ko question ne ko Ousmane Sonko lu tax ñu dindi barrière, mu ne da daan woote violence, léegi bàyyi na ko. Waaye léegi jamono bi mu ko bàyyee, jamono boobu lan koy jàpp, jamono bi mu ko daan wax kenn jàpp ko. Mu ne Moustapha Diakhaté ne Ousmane Sonko moo wax fii ne gatsa gatsa, loolu kenn du ko weddi. Moo wax fii ne danaan ma rey wala ma rey la, danaan wax ne damay jëli ji président. Pourtant loolu de boroom xam-xam yi xam politique te koy topp nee nañ du Ousmane Sonko moo njëkk a wax baat bi, du moom moo ko mujj a wax. Pourtant moom de du wax yooyu, maanaam liñ def nit loo xamante ni su ko nettalee, ndax bi ne parti yi mas nañ ko, mu ne du ci Ousmane Sonko, def nañ ko, def nañ ko nangam. Ousmane Sonko mi mu wax ne moo wax ne nangam, ndax yin def Ousmane Sonko wax na ci moom yoo xamante ni day wax rek nee na dëgg lay wër, ndax yin def Ousmane Sonko ndax leeral nañu ci ne lii de méngoowut ak dëgg-dëgg ñu koy def nit. Boo waxee ca barrière ya du la ca wax dara, nga laaj ko ne ko bi ñu tojee otoom du la ci wax dara, nga laaj ko ne kon Ousmane Sonko ñaata lan jàpp ci kiyam, mu ne nanga, mu ne liñ ci jàpp tuuti na. Boo ko ne woon sax liñ ci jàpp tuuti na, bo liñ ci jàpp danaa tuuti na, nga ne ko bari na, mu ne daa yéex, nga ne ñun nangam. Imaam Ndaw jàpp naa ne lim ci doon wax kenn mënu koo wax. Bouba Ndour mii nag fan yi gis ngeen ko version yi mu wax ci Ousmane Sonko rek, te moom Bouba leer na ma ne bokkul parti APR, bokkul Pastef, bokkul dara. Fan la bokk? Mooy ñiy wër dëgg te ñeme koo wax, foofu la bokk. Waaye gis ngeen bi muy wax analyse ne liñ def Ousmane Sonko, liñ ko xañ ci àqam, waa APR Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi da ko toyal lu nekk mu daggal ko ko. Gis ngeen ko ba bi muy dikk sax nee na ay nit dañ koy saaga. Saaga yooyu de pourtant ñëpp xam nañ ne du waa Pastef ñoo ko wax, waaye ànd ak loola lépp ñu ngi ko nëmës. Bu fekkee réew nag toll na foo xamante ni boo waxee dëgg ñu dal ci sa kaw, yow mi yor pouvoir bi yaa mën a nekk di wax dëgg. Te Moustapha Diakhaté lu mu waxut fii kilifa diine amut. Bi nu waxee ne kilifa diine, mu ne kilifa diine yi jàngaleetunu ay kii, ay sant la ñuy jàngale ak seen xabruy maam yi. Touba ñu ne dañ fay def parité, mu ne du yoon, dañ faa war a def Touba nangam. Ñu àtte fii benn jigéen boo xamante ni ci njaaloo ci sariya la ñu war koo dóor, mu ne ñooñu ñu ko def dañ leen a war a dem jàppi leen. Waaye nit koo xam ne toujours yow nan jàpp nit, nan rey nit, nan def nit, yooyu mooy sa xalaat ci nit ñi. Yow lan mooy sa foofu nga teg nit ñi? Te yow sa xalaat te li tax doole jooju fan la jëlee Moustapha Diakhaté jëlee doole jooju ba am ko, wala fan la jëlee responsabilité boobu? Moom mi ne Ousmane Sonko dafa mel ni dafa am benn constitution boo xam bu Ousmane Sonko la am, boo xamante ni pour ñun la. Mais moom mi tamit xanaa lii muy wax xanaa dafa am benn constitution, benn kii loi boo xamante ni moo tënk Sénégal yi, bii moom moo Moustapha Diakhaté la fi nekkal.
Waaw, waaye sëñ bi, waxtu wi ñu toll soxla wunu kuy wax ay kii. Li nu soxla mooy jàmm dellu si. Li nu soxla mooy saytaane si dugg, ngelaw liy upp di ngelawal saytaane liy upp Sénégal ba muy mel ni te mësu ko woon a àgg. Loola la ku nekk jéem a wut as ndox wala jéem a wut loo xamante ni danga koy fay ci taal bi, taal bi yem fi. Bu dee ab liir buy soog a juddu, leer la boo xam ne dañ ko war a rendi, rey ko, suul ko, faxasu, ku nekk delluwaat ci sa kii, ndax lii Sénégal xamut woon liir bu toll nii. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekk nag di dundal liir bi te di dundaale ci liir bi, ñooñu seeni mbir war naa jeex, war naa jeex de, ndax ñi ngi lor nit ñi de. Ñi ci gën a loru nag mooy li ñuy wax ne ñi ci doon innocent, ñi nga xam ne demunu, fekke wunu, politique wunu, seen yoon nekku ci xew-xew yi di dal ci seeni kaw. Te lu ci dal rek la ca gën a sedd ca lañ leen di wax, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen koy jaale, jeex na. Loolu dong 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 mooy li ci gën a sedd. Ku ci jël parole loolu ngay wax, ñooñu mbir moomu dal de, ñu ngi leen koy jaale, di jaale seeni famille, di leen ñaanal. Pourtant am na leneen lu waroon a jiitu. La waroon a jiitu mooy kàddu googu nga wax, muy kàddu gu leen di dëfal, kàddu gu leen di artu ak kàddu gu leen di fegal. Loolu amoon na fi, ndax seenoon nan wax dëgg Yàlla sawar wii, seenoon nan ko bi muy yënd, seenoon na ko nit ñi naa nan ko jóg fay, ñu ne déedéet, bàyyi leen ko, lakkagul dara, agseegul. Bi mu agsee lii la fi indi, lii mu indi, ndax moom lan séentu woon wala moom lan bëggoon. Ñu ngi taxaw fii bu baax a baax di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wër sax, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.